Yaa xam yéel suuf si mbaa nga won na ak kuur doo ko désabonné.
Kii di Cheikh Omar Diagne, dafa mel ni ñi nga xamante ne nii kat ñoo fareek Macky Sall dañoo bëgg a politiquer li nga xam ne yaakaar nañu moom la Cheikh Omar Diagne wax, lii di Jomaay Touba. Donte que nag wax ji kenn du ko rafetlu, wax ju ñaaw a ñaaw la, mais politique bi nga xam ne moom lañ si bëgg a yëkkati moo naqari ñi nga xamante ne nii moo di patriote yi, moo tax ñoom it ñi ngi koy défendre, mais tamit ñi féetoog Macky Sall tamit ñi ngi koy daal. Kon luñ def dañ leen di digtal liñ si wax. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partagé bu baax a baax, ñu digtal leen li nga xam ne moom lañ wax Cheikh Omar Diagne.
Cheikh Omar Diagne moom la ñu def si li gars yi naan être dans la sauce, mooy ñi nga xamante ni ñu ngi sur X, mooy Twitter. Boo defee benn affaire bu la gars yi jàppee zongle la, dañ la naan yow lañ sauce tey, yow yaa Cheikh Omar Diagne moo nekk dans la sauce. Mais nag ci waxu Cheikh Omar Diagne yi, gars yi naan ñu waxal ci waxu Cheikh Omar Diagne yi dafa sensible wala ne et cetera. Man leen y a rien de sensible dans ce qu'il dit. Wax na, am na li mu wax, am na partie boo xamante ni dëgg strict la, mooy ba muy wax naan sët si am na ñoo xamante ni doxewuñu ni seen maam daan doxee, loolu dëgg la. Waaye dafa am leneen loo xamante ni daf ko si wax mu bëri ci loo xamante ni mu doy waar, nekk loo xamante ni tooñ la. Duma ko fi répété, xam na lu mu wax, vidéo baa ngi ci internet, ku nekk mën na ko xooli. Et puis nag nit booy wax, voilà, ki nga xamante ni mooy wax mooy juum, rëkk-rëkk làmmiñ day dal ku ne. Cheikh Omar Diagne wax na li mu wax doy na waar, nekk njuumte comme ni mu waxee woon ci palais ba, naan palais bi dafa amoon ay loge maçonnique et cetera et cetera. Te ba mu toogee tey ñu koy laaj ana loge maçonnique yooyu, mënuñu cee wax dara. Loolu aussi nekk njuumte, yàgg na ko dal. Voilà, te bu ñu la fekkee nga nekk nit koo xamante ne li ngay juum dafa bari, bu yàggee nag dinañ la joxoñ baaraam. Léegi nag ci waxu Cheikh Omar Diagne yi dafa am ñett ñu ci profité. Dafa am opposant yoo xamante ne dañuy jafandu ci yenn mbir yi pour daal di dal gouvernement bi, dëgg la. Am na ñoo xamante ni dañ ciy profité pour dal tarixa yi, dëgg la. Am na ñoo xam ne nag ñoom dañ ciy profité rien que parce que dañoo amoon benn problème personnel ak waa ji pour mun a xool na lañ koy waxee. Mais nag ku waxal Yàlla, wax yaa waxal Yàlla rek, xam ne Cheikh Omar Diagne wax dëgg Yàlla moo nekk ci toor, daa tooñ. Te ku tooñ nag jéggaloo la war, boo jéggaluwul loo dégg ci ñi nga tooñ, yow yaa tooñ. Lii mooy problème bi, parce que tamit nag dafa am ñu mu laal. Xam nga amoon na fi yeneen vidéo yu yàggoon yoo xamante ni doon na wax ni diggante màggal, gàmmu ak activité religieuse yooyu nga xam ne c'est des événements religieux mu am, yooyu c'est le blanchiment d'argent di ëppee. Xam nga loolu jiiñ nit diffamation gënu ko rëy. Gars yi bàyyi mu jàll, nga ñëw di waxati di waxati di waxati. Am na ñuy wax sax naan vidéo yi ay vidéo yu yàgg la, du ay vidéo yu yàgg. Wax dëgg Yàlla waxam ji yàggut. Voilà, na gars yi bàyyi caaxaan te xam ne nag wax dëgg Yàlla gis nga nit boo àndeek nguur dafa am yoo xam ne danga koy maytu, même boo ko xamee mu nekk ay dëgg mu leeral ni lii c'est très sensible, am na noo ko war a mën a woddee wala nga am noo ko fexe ba approché ko ba boo ko waxee sax du gaañ nit ñi. Mais Cheikh Omar Diagne moom dafa jàpp ne wax dëgg Yàlla diplomatie moom diplomatie de xët-xët ak diplomatie de wax mu dëgër, maanaam saa su nekk ci loolu la war a ne, alors que affaire bi demeewul noonu. Tey dafa bokk ci nguur, nekk kilifa ci nguur gi, am lu mu yor, am ñu mu àndal pour mettre leen à l'aise. Am na yenn yoo xamante ne war si dugg, dafa am ay sujets yoo xamante ne da ko war di maytu, te loolu cëram la boo xamante ni moom dëgg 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 loolu la war a def. Maa ngi dégg nag am ñuy naan waaw Diomaye dafa war a wàccee Cheikh Omar, waru ko wàccee. Lu tax mu koy wàccee? Bu fekkee ni il a jugé que ni c'est un compétent qui peut gérer les biens généraux de l'État, mu jox ko ko, xam ni kii mën na ko gérer, mu dénk ko ko, lu tax mu koy wàccee ci ay njuumte wax? Voilà, nit ku nekk ay juum, ki wax ay juum. Mais wax dëgg Yàlla si bii wax nii Cheikh Omar Diagne amul lu ko nit mën a jàppale, parce que nag gis naa ñuy dagg vidéo fi Cheikh Omar Diagne waxee benn partie boo xamante ni lépp dëgg la, gars yi di wax que loolu, mais dafa am leneen lu des ci wax ji te loo xamante ni gars yi duñ ko publier. En fait ñi koy publier du bëri. Léegi nag comme que ñun sama genre gi ñu mel ni man dañ tàyyee la wëri information bi, duñ ko wëri ba mu jeex, dañuy dem wut benn information liñ dégg noonu rek ni waaw li mu wax dëgg la, dara newu si, et cetera et cetera. Mais vidéo bi gars yi dañ ko dagg, dafa am leneen loo xamante wax na ko te loolu tooñ la. Voilà, ku waxul ni Cheikh Omar Diagne dafa tooñ, yaa ngi caaxaan yow si sa bopp. Loolu il faut nit ñi xam ko. Gis nañ Omar Sall génn ci naan waaw Cheikh Omar Diagne li mu wax dëgg la, dafa bokk ci tarixa, di justifier affaire bi moom it pour attaquer gaañ. Voilà, loolu daf ci bokk, dafa am ay enjeux yu bari. Politiciens yi dañ ci bokk, am ñoo xam ne ils sont contre les tarixa bokk ci, am ñeneen ak ñeneen ñu ci bokk. Wax ji ñi nga xamante ni ñoo ci profité pour attaquer moo bari. Léegi nag il faut nit ñi ràññee loolu, xàmmee ko bu baax, xam li ñuy wax lu mu doon.
Il faut nit ñi xam loolu. Voilà, parce que Cheikh Omar Diagne wax na li muy wax, li muy wax tooñ daf ci bari, li muy wax tooñ daf ci bari. Et puis waxam yu bari ay tooñ la, te da ngay ñëw di accuser te sans preuve nag. Wax ne rek yor naa preuve yi, maa ngi moom gàddu ko, te ba ngay wax ba tey yàgg na te mosoo génnee preuve. Da ngay wax rek ni li may wax maa ngi koy wax, yor naa preuve et cetera. Palais boo demee seen googu ñu lay takkal, seen googu takkal nañ ko Jomaay, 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 seen boobu takkal nañ ko ko. Seen bi nga waxoon ne seen bi seen franc-maçonnerie et cetera, franc-maçonnique et cetera et cetera, ñu takkal ko président de la république, takkal nañ ko Jomaay, te yaa ngi liggéey ak Jomaay. Léegi yow, est-ce que kon Jomaay daf ko tax mu bokk ci secte yooyu, wala daf ko tax mu bokk ci franc-maçonnerie et cetera et cetera? Loolu yëpp ay kàddu la yoo xamante ni kii di Cheikh Omar Diagne moo ko fi waxoon te gars yi fàttewuñ ko. Moo tax ñuy waxante ni wax dëgg Yàlla, waa ji il est habitué des faits. Xëy na tey dafa wax tombeek ay événement am fi, mu am décision bu mu fi jëloon, loolu tamit wéragul, nekkoon ay góom ci xol yi, mu daal di waxaat li gars yi attaqué ko ci loolu aussi. Loolu tam mën na ne, mais yàgg na fi wax yu gën a garaaw li mu wax nii, te gars yi daan nañ ko si di ko taxaw, ñenn ñi di ko si déglu, di ko ci support. Tey bu ñu demee ba mu nekk ci nguur nag, moom moo waroon am grandeur bu toll ni dafa nekk ci nguur, am yenn sujet yoo xam ne da koy bàyyi. Am na yoo xamante ni c'est les urgences de l'heure, am yoo xamante ni moom mooy fii nii la état bi toll, état des lieux bi nga xamante ni moom la doon def. Bu ñu ci waxoon, wax ñu fa affaire yi toll, les biens généraux de l'état fu mu toll, loolu bu ñu ko waxoon dinañ ko déglu, xool ni ah, sumu waa ji kat mi ngi liggéey, di ñu xamal ñun Sénégal fu mu toll. Mais ci sujet yi muy dugg, lii lay indi polémique, gars yi waxtaan di polémique, gars yi waxtaan di polémique, gars yi waxtaan ba mandat bi jeex, dara du am. Loolu mooy problème mu Sénégal, te gars yi dañ ko war di moytu. Cheikh Omar Diagne ci sujet bi daf ci tooñ, na génn jéggalu, ñu avancé. Et puis seuls les grands grands hommes s'excusent, c'est tout, seuls les grands hommes s'excusent. Voilà, ñi nga xamante ne dañoo rëy nag, am ego surdimensionné, voilà, duñ baalu, dañuy jàpp ne ñoom duñ juum et cetera et cetera. Mais Sénégal moo bindoo noo xamante ne tarixa yi fii la ñuy ne, nga bëgg nga bañ dafay nekk. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ne ñooy buruxlu noonu di wax, tarixa yi fii la ñuy nekk bi soobee Yàlla.
Xaaral ma désabonné. Ndax lan? Dama attaqué kii te yéen a bokk pas-pasu politique. Yaa xam yéel suuf si mbaa nga won na ak kuur doo ko désabonné. Koo koy def? Bokkuma ci ñi taxaw naan dañuy sóoraale ay followers ak samay followers, samay abonné. Lu ngeen bëgg laay def, nangam sangam. Defuma lu ngeen bëgg, li ma xam laay def, li ma xam laay wax. Kum neex nga ànd ceeg man, kum neexul désabonné léegi bu vidéo bi daanoo. Abonnement lekkuma ko, naanuma ko, sanguwuma ko, jëriñuma virgule. Ku abonné ci man da ngaa abonné ngir Yàlla ak jëmmi li nu bokk, ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Soo demee ba gisuloo ci man loola, désabonné la. Waxuma ngir lu neex kenn, xalaatuma ko. Sëriñ Tuubaa ma leen gënal fuuf yéen ñëpp abonné ci man. Lu may wàññi kii li mu wax ñu di ko tontu ba ngeen koy naqarlu, bu ko waxoon jëmale ko ci seen pas-pasi politique yi, kenn dootul dégg ci réew mi. May leen nit ñi jàmm. Ku wax ñu ne la dañuy désabonné wala dañ lay bloqué. Abonnement bi lum ba ngay abonné yëguma la sax far. Da ngaa gis jàpp ne li may def neex na la, nga abonné. Soo demee ba gis ne li may def neexatu la, désabonné. Cheikh Ahmadou Bamba ma leen gënal fuuf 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 fuuf, waxuma laa seen abonnement yi. Loolu damaa bëgg mu dugg ci seen bopp yi. Xam nga ñoom dañoo jàmmarloog ñaar, mooy ñi nga xam ne ñoom ñu ngi jàkkaarloog ñoom nii en face, xam nañ leen, ak ñi nekk ci suñ biir ñoo xam ne bu nit waxee dara ci yoon wi duñ ko naqarlu. Loolu seen problème la, waaye dañ ci dul yam, dañ ciy boole yow mi koy naqarlu, ñu ne la waroo ko fee naqarloo. Maa ngi xaar man kenn koo xam ne da ngay ñëw ci sama commentaire yi di jaay ak réewande, wala nga affiché ma naan da ngay wax quoi que ce soit. Bu ngeen nekkee ay murid ñuy laal seeni pas-pas, complexe wala nafeq wala politique tax ngeen ne dajj dajjaral ñi koy naqarlu, ngeen leen attaqué. Bismillah, ku ma ci taf fii une minute, ma taf la 40 minutes, dërëm jotu leen. Yow murid laa ngay murid, kii dangaa bokk ak moom ambition ci politique, loolu ku ne am na ci droit. Kaddu yi mu yëkkati jëmee ko ci pas-pas bi neexuma, ma génn di ko naqarlu, yow naqariwu la, mais tëjal sa gémmi. Waaye yow même naqari doo ko fi naqarlu. Mais est-ce que yéen a ngi xalaat te bu ko waxoon jëmale ko ci pas-pasu politique bi, yaay njëkk a génn attaqué ko. Gënoo maa doon ab murid, gën leen ñoo gëm Sëriñ Tuubaa, ñun nangam, waaye loolu sa problème la. Maanaam sa gëm si seenu gëm Sëriñ Tuubaa ak seenu ñàkk gëm Sëriñ Tuubaa Seenug dëkk Tuuba ak seenug nangam, seenug nangam, loolu yéen la concerné. Ñaata nit a fi wax loo xam ne jigewul sax li kii wax, yéen ñii yéen a njëkk a génn di ko saaga, donte Tuuba la dëkk. Ndax lan? Ngóora, bëgg ngóora ak ragal aw xas ak bëgg aw tagg. Man nekkuma ci domaine boobu, néew ma kenn kaay abonné may wax li la neex. Ci Sëñ Tuubaa laay wax, li ma ci bëgg a wax laa ci wax librement nag, doxewuma ci xalaatub kenn, laajuma ci conseil it kenn. Ku abonné dégg li may wax, su la neexee continuer. Ku abonné déggoo li la neex, désabonné. Waaye kenn mënuma orienté li ma bëgg a wax, loolu laay wax. Kii mbaam la, ab na fekk la li mu wax ci Sëñ Tuubaa. Keneen ku ko ci wax it yàgg moom yéen a yam teg teg, ku ko ci jàppaleet yéen a yam teg teg. Lu ci waay man.